Cheikh Bara, lu mu sekk ak Sonko, Ousmane Sonko?
Sonko. Li ma seq ak ñëpp rek.
Ci li ban relation ngeen am yéen ñaar?
Sonko, aw ma ak moom benn relation nag. Relation nii nii.
Mbiru Ousmane Sonko ni nga ciy taqi ripp.
Et puis dañ koy gis toujours mu ciy jël position aussi.
nga ciy def jël ay position yoo xamante ni nii dafa mel da nga koy faral.
Sonko.
Waaw, xam nga àdduna
Ni ko mën a waxee noonu.
Sonko.
Xam nga àdduna, boo nekkee ci dëgg, ku ñëw nekk ci dëgg, yaa ngi moom a ànd. Ku nekkul ci dëgg, day mel ne moom yow moom ngay xeex.
Lan moo lay wan ne Sonko moo nekk ci dëgg?
Ah non, du ñuy dof.
Ban firnde nga am?
Xam nga ñun du ñuy dof, dañuy toog ci dëkk bi. Boo ñëwee, kii ñëw wax teg dem, kii ñëw wax teg dem. Ñun bu ñu ñëwee, bu ñu analyser ñaari wax yi, wax bi gën a yanu maanaa, xanaa nag xam nañ ko.
Est-ce que loolu rek doy na?
Ah, lu doyut ko. Ñun ne nattukaayu xel ak nopp ak bët lañ am.
Moo tax ma leen la ndax da nga fréquenté nit ki pour mën ko xam.
Nit mën nañu
Non, fréquenté wu ma ko. Sonko fréquenté wu ma ko, awma ci moom it itte.
Mais Cheikh Bara, dañ lay gis nga jël position yu claire yoo xamante ni parfois moo tax xëy na ay.
Léegi da nga naan ma position bii.
Dégg.
Comme yéen ni gars yi toogee fële naan wal fajiri dañuy jël position ci Sonko, te boo leen laajee ban position, duñ la ko wax. Loolu ay wax la yu ñuy sànni nii.
Moom sax dañ koy wax Rama Macky.
Waaw oui.
Yow ñu lay wax Pape Matar Sonko yow it.
Waaw, d'accord, man Rama Macky.
Moom dañ koy wax Loolu kañ la? Loolu de yëguma ko woon.
Yëgoo Rama Macky.
Voilà.
Mais yëg naa Pape Matar Sonko.
Mi ngoog.
Ah, yow it.
Dégg nga.
Fii daal
Bi tey yemul foofu rek sax.
Waaw, yëguma Rama Macky waaye yëg naa Pape
Rama kenn yëgu Rama Macky,
Ne ko liste bi yemul foofu sax. Bàyyi ko. Diffamation wa nga nii encore.
Vas-y, waaw, vas-y, vas-y ak Cheikh, waaw.
En tout cas daal man Bougane, Sonko, Abdourahmane Diouf, Khalifa Sall, Barth, man ñëpp laa yemale. Voilà.
Mais man li ma jaaxal mooy de fajkat à analyste politique, virage boobu noonu nu mu demee?
Man xanaa
Loolu virage la. Loolu fu mu nekkee virage? Loolu fu mu nekkee virage?
Non, mais da ko cee
Mais Abdou Karim, maa ngi ñëw ci yow.
Maa ngi jégalu, maa ngi
Abdou Karim, maa ngi ñëw ci yow. Du loolu te buñ jàkkaarloo di nga xam ne jàkkaarloo. Bàyyi ma ak Cheikh Bara. Cheikh Bara, de fajkat analyste politique, nan la demee? Parce que cosaan bu ñu gisee ci chronique may ma bu ñu gisee ci chronique, bu ñu gisee ci chronique.
Waaw, léegi nag pour ma wax la, man bu dee relation bu dee relation relation boobu nga ma wax léegi laa lay wax. Bu dee relation, menn Macky Sall laa ko amal sax ci politiciens yi daanaka. Bu dul aw ma ko moom directement, mais ñi ko wër ñu ci ëpp su may kóllëre lañ.
Man dama jugé ci écritel bi. Bu ñu gisee, parce que li la gën a fësal, bon, en tout cas man ci li la gën a fësal bokk na ci chronique bi ngay def ak Sandiogou ci Taku Show les jeudis, te li ñu fay bind moom mooy pajub cosaan. Mais man dès le début bi ma gisee def pajub cosaan alors que ngay toog di def comme Pa Makhtar Diallo wala ngay def comme Pa Aliou Sow, je me dis kii lan la, entre guillemets, lan moo tax nga décider
Damay faj ba noppi am sama xalaat ci
Day faj. Sénégal Sénégal daa feebar.
Ba déjà sax daanaka 40 minutes yëpp Pape Matar, may ma jàll.
Mais attends, Pape Matar.
Mais Sénégal dafa feebar, Cheikh Bara di ko faj.
Mais
Li nga def dafa mën a génne faj.
Pape Matar, Pape Matar.
Day faj.
Ba noppi am sama xalaat ci réew mi di ko wax, parce que réew mi bu amul jàmm, boo may faj kenn du ñëw faju si.
Mais est-ce que duñu dindi paju cosaan bi ko?
Yaa ngi dégg?
Loolu c'est ça.
Réew mi, le 7 mars, le 8 mars, man mii ñemewu maa génn sama néeg bay faj kenn. Su dee ku nekk da ngay ñëw teg say garab, yow sa garab rek moo la intéressé, yow sa affaire rek moo la intéressé, kii cuuraayam rek moo la intéressé, bu réew mi tojee ñëpp yàqule. Patriotisme dafa bokk ci ngay xool liy dox ci réew mi nga di ko wax.
Yaa bëri xam-xam.
Yaa ngi dégg?
Nante la.
Loolu moo ma tax may wax ci dëkk bi. Su fekkente ne nag gis nga affaire Sonko boobu ngay wax, gis nga ñun dafa am lu nga xam ne politiciens yi ci boppam ñoo ko raté. Mooy dañu xoolee ba nga xam ne chaque semaine benn actualité mooy am Sénégal, mooy Sonko. État bi dañuy taxaw di xaar lu Sonko wax bañ weddi ko. Dégg nga, bu foo mën a dugg ci rajo yeeg télé yi, Sonko la ñuy wax.
Yow nga koy défendre.
Xoolal benn émission politique booy xool ñi dalal fa ministre wala député wala benn politicien te néewuñu ko noo gisee Sonko, loo wax ci Sonko. Léegi toujours Sonko mooy nekk actualité. Man nag su ma dëgg laa lay wax, bu ma toogee di wax amul ci àdduna lu ma jaral di fen moom.
Kon est-ce que yow sukkandiku woo ci buzz Sonko entre guillemets pour gën a mën a fës?
Man Sonko maa ko ëpp bës.
Pour am buzz moom tamit.
Ah, parce que Sonko dañuy wax ne ko ku ko laal rek wala ku wax ci moom wala ku ko faral da ngay gën a tàq ndax c'est l'homme du tic quoi.
Sonko maa ko ëpp buzz, laaj ko ko moom. Waaw, dama ne.
Ah, en tout cas fës na ci réseaux sociaux.
Léegi nag gis nga.
Ma tontul la wala jaru ko?
Question bi moo ko, question bi moo ko, question bi moo ko.
Mais tamit seede la, seede la.
S'il te plaît.
Question bi moo ko.
Boo demee buntu këram dañ koy rang.
Waaw, mais Waaw, léegi da ngay bàyyi suñu ñëwee ci yow nga doog a wax.
nga koy naan waxu bës Mais police yi na ñëw ci man.
Matar, question moo ko.
Waaw, amul benn problème.
Cheikh Bara, tontu ma si loolu.
Ban nga ci bëgg?
Indil ma coca bi.
Bi dee indaaleel ma si benn.
Ak ndox. O waalo bu ñu ñëwee rek ma noppi.